Nit gendarmerie teg na leen loxo ci enquête bi. Armée di wéyal ba mbaax day ni amal ci béréb yi Salif Sadio ak nitam teg loxo ca frontière diggante Sénégal ak Gambie. École yu bëri tëj nañ leen, nit ñu bëri daal di génn seen dëkk daw, waral ba meeru dëkk bi di Jakunda di sàkku nguur gi dimbali leen. Mu fekk jamono jooju askanu Casamance kontaan lool gannaaw bi bato Aline Sitoé Diatta tàmbaliwaat daw. Boobule bato taxawoon ay weeri weer ndax problème technique. Étudiants yu am bac ren te kenn orienté wu leen fas yéene yëngu-yëngal, dàq ñu ba yegg ci xiifal ngir mën a jànge ci université yi. Dañ ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak ci yéenekaay yi. Laata ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey jafe-jafe am ndox ak yorinu ndox ci Sénégal. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes neen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Matar Samb moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum liir bi nga xam te ne dafa réeroon ay fan ca Kédougou, ñu mujj ko nag fekk mu fàttu ci teen. Ñeenti nit gendarmerie teg na leen loxo ci enquête bi nga xamante ne mi ngi liñ ci jublu mooy leeral mbir moom mu xew foofu lay ca diwaanu Kédougou. Leeraleeg Ibrahima Jabaxate.
3 fan ginnaaw bi ñu gisee néew liir bu am 9 weer ci biir teen bu yàqu bu sës ci wetu juma bu Ñemeneke te mu bokk ci commune bu Tomboronkoto, digganteem ak Kédougou muy tolloo ci 40 kilomètre ak 5. Élément brigade gendarmerie territoriale bu Kédougou wéyal nañu gëstu bi. Ñetti jigéen ak benn góor la ñu téyandi fële ci brigade bu Kédougou pour besoin enquête ci histoire bi nga xam ne moo gën a fës fii ci diwaanu Kédougou. Ñu fàttali leen rek ne bébé boobu mu ngi amoon 9 weer te mu jékki-jékki rek réer ci biir néegu yaayam alxamisa bi weesu ni, ci ay circonstances yi nga xam ne kenn xamago ba léegi. 5 fan ginnaaw intense recherche bi nga xam ne jot nañ ko fa def, la ñu fekk bébé bi ci biir teen bu yàqu bi nga xam ne moo sës ci jumaa ji ci altine bi weesu ni aux environs de 16 heures, te diggante am ak seen kër mu ngi tolloo ci 30 mètre. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
RFM, rajo askan wi.
1 heure tegal 2 minutes. Way ci xibaar yi, wax lu soxal Casamance ak opération yi nga xam te ne armée bi mi ngi koy amal fan yi yëpp ci béréb yi nga xam te ne Salif Sadio ak ñi mu àndal ñoo fa nekk foofa ca Nord Sindian. Opération yooyu nag di amee kon ci fi xal wi dox diggante Sénégal ak Gambie. Nee nañ nag ci xibaar jamono ji nag kon l'armée bi nag teg na loxo ay base yu bëri yoo xam te ne Salif Sadio moo fa nekkoon moom ki nitam. Leer yeeg ndaw leen toogal ca Sédhiou, Bakary Konté.
Bu mu amelee nag ay pilonnement, armée nationale mu ngi wéyal di sécuriser Casamance yépp, ndaxte moom jëndee na ay moyens yi takku pour xeex lépp loo xamante ne nekk na trafic garab ak chanvre indien di yamba fii ci Casamance. Armée nag fu mu nekk nii sax moom mu ngi contrôler base rebelle bu Tampindour. Foofu nag base rebelle bu Salif Sadio la nekk ci Nord Sindian. Foofu nag la Salif Sadio di amee xaalis, ndaxte camion yépp yoo xamante ne dañuy dagg garab fii ci Casamance di ko yóbbu ci Gambie, foofu la ñuy fayee seen taxe. Xaalis boobu nag lay jël di dundal ay nitam ñoo xamante ne ñoo nekk ci base rebelle yi nekk fii ci Casamance, ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Bu mu contrôler base rebelle bu Tampindour, armée mu ngi wéyal liggéeyam, jéem a jël yeneen base rebelle yépp nekk ci frontière diggante Sénégal ak Gambie. Tiir yi nag fu nekk nga koy déggee, fetali du sapp fu nekk. Loolu tax na nag ba village frontalier yi nekk ci diggante Sénégal ak Gambie ñëpp di daw di jubalu ci département bu Bounkiling, rawatina sax ci commune bu Diakounda. Bés bu nekk ñi ngi am ay réfugiés. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté foofa ca commune bu Diakounda, ni nga ko waxee, saa su ne nag ay nit di daw daal di ñëw foofu ngir làqu. Nee nañ nag lépp 20 nit jamono ji ñi nga fa rax si dool. Tamit école yu bëri dañ leen tëj ndax ñàkkum karange, waral sax ba maire bu Diakounda yëkkati kaddu di sàkk ci nguur gi mu dimbali leen ngir mën a dëkku nit ñoon ñu di ñëw ak jafe-jafe yi ñu dund jamono ji. Amadou Sané, maire bu Diakounda, lañ ciy déglu.
Xam nga suñu mairie ay communes yi nga xam ne commune rurale nag, donc amuñu moyen, amuñu possibilité ñi nga xam ne mën nañu def face ñu pour ñu mën a jël en charge les réfugiés daal. Donc situation bi nga xam ne bu doy waar nag boobu la ñu nekk di dund présentement fii. Donc depuis le début combat bi daal, am na yeneen écoles yi nga xam ne léegi fonctionné wul parce que parents yi ak enseignants yi ñëpp a daw bàyyi foofu. Donc voilà, situation bu métti daal. Pour le moment, plus d'une vingtaine réfugiés la ñu recensé pour le moment, mais quand même ñu gën a bëri mooy ay xale yi, xale yi ak jigéen ñi daal.
Ñooñu bëgg soxlaa dimbal état comme ça ñu mën a jël en charge réfugiés yooyu ñu ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ba léegi. En tout cas, plus affaire yi gën a yàgg, plus ñu ngi gën a jël ay réfugiés, ñu gën a bëri naal.
Mu ne woon Amadou Sané di maire bu Jakunda, di dëkk bu nekk ca diwaanu Sédhiou, daal di taxaloo ko Gambie, foofu ca frontière ba la dëkk ba nekk ñoom. Kon nit ñi daw di làqatu foofule des ca ay woowu ca Casamance ak nag fitna gi ñu fa nemmeeku fan yi. Nag démb nag bi waa Benno Bokk Yaakaar doon jël ak taskatu xibaar yi, Aminata Touré yëkkati kaddu di ñaawlu li Ousmane Sonko di wax ci coow li am foofu la ca Casamance, muy sàkku ci moom mu leeral taxawaayam ci mbir mi, ban gis-gis la ci am. Kenn ci waa Pastef yi daal ci koy tontu, Ousseynou Ly bokk ci secrétariat bu Pastef, ne nag Aminata Touré bu amee ku mu waxal na waxal président Macky Sall mi nga xam ne mooy jiitu l'armée bi. Daal dinay wax tamit ne moom Aminata Touré xëy na tey jii rek la commencé di wax lu ni mel, waaye doon na jéem a ñëw di jege yow ak waa Pastef jamono dañ ko dàqee woon ca Conseil économique, social et environnemental. Ibrahima Ousseynou Ly doonoon tey ganuk RFM Matin.
Waxu Aminata Touré nag duñ ko jox sens, parce que may fàttali ni Aminata Touré li mu waroon wax Sénégalais te mosu leen ko wax mooy ji keroog ba mu ñàkkee élection locale ca 2014 la Macky Sall wàcce ko ci premier ministre. Ba mu bëggee xeex ak Macky Sall, dafa ñëwoon Ousmane Sonko mii muy xarab tey ak partem, dafa ñëwoon bëggoon ànd ak ñoom, ñu lànk. Donc loolu war na ko wax Sénégalais yi. Lu jëm ci nag wàllu conflit Casamance, gis ngeen xew ay boobu noonu ba mu amee ci réew mi, kenn moo am responsabilité, parce que moom la ñu tuddee chef suprême des armées. Moom moo war a génn wax ak askanu Sénégal ci li nga xam ni dal na ay doomu sénégalais yuy défendre seen réew. Defu ko, mu jug bàyyi ba nga xam ni génn na réew mi, dem ca rencontre bu mu amoon nag Macron di wax lu jëm ci Mali ak Union africaine, fa lay soog a wax lu jëm ci songo googu noonu nga xam ne ay doomu sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan.
Waaye jaarale na ko itam ci ab tweet.
Mais est-ce que mën nga imaginer Joe Biden, président États-Unis, lu toll ni ay ndaw Amérique doon xeex seen réew, ñàkk seen bakkan, ñii ñu jàpp leen, moom muy contenté wu di def juste benn tweet? Loolu jaaduwul. Donc responsabilité am la, comme ni mu koy defee bu waree wax ci loo xamante ni dafa ñor France ak ay Union africaine, mu jaral ko mu génn wax ak nit ñi. Donc yaakaar naa am na leneen lu gënoon doon farata pour moom pour mu wax ci, mooy doomu sénégalais yi nga xam ni doon défendre seen réew, ñàkk ci seen bakkan, ñii ñu def leen otage, mu ñëw di leen defal tweet. Loolu ñàkk wekk ak ñàkk xorma ci koo xamante ni moom la ñuy wax chef suprême des armées, te yaakaar naa ci réew mi moom dong moo fi chef suprême des armées, du Ousmane Sonko.
Mu nekkoon Ousseynou Ly, bokk ci parti bi di Pastef, di parti bu Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko sax, fan ñi li ñu nemmeeku moo di ne li mu yëkkati kaddu bëri na lool, di ŋàññ. Bu ŋàññul njiitu réew mi, mi ngi ŋàññ justice bi, wala bokk muy ŋàññ njiitu gendarmerie ak yeneen. Loolu lan ko mën a jàngatee ak lan la ko mën a jural? Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Critiquer système bi, critiquer gendarmerie, police, président de la République, Assemblée nationale, stratégie Ousmane Sonko bi, naka lañ ko mën a expliquer? Ndax bu deful attention dina dem ba ñëpp nekk noonam. Maurice Soudieck Dione nekk professeur science politique ci université Gaston Berger.
Nañu seet lan mooy ndeyu mbill gi, ndax dañu am ay institution, maanaam ay kuréel yoo xam ne dañ leen samp ngir ñu ñoŋal suñu nekkin. Loolu nag, bu fekkente ne dafa am kuréel yoolu, du loo xam ne dañ koy làmb daj ko, du loo xam ne dañ koy laal mbaal, du loo xam ne dañ koy gis. Kon loolu lu ñu tabax la ci xelu nit ñi. Kon bu ñu buggee mu am doole, la nga xamante ne moom la ñu séentu ca kuréel yooyu, kuréel ya dafa war a fekk ñu di ko doxal, teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon.
Nu mantamel kii di Abdou Khadre Sanogo, nekk sociologue, nekk itam spécialiste communication, nee kii di Ousmane Sonko war na def attention, ndaxte lu muy critiquer noonu, bu yegsee ci nguur gi, loolu lañ koy indiwaatal te du yomb ci moom su boobaa.
Am na ci doxalin bi loo xam ne nii mën naa bañ a wóor, mën naa bañ a wóor, d'autant plus que tey su ko Yàlla defaroon sutura mu nekk président de la République, gis naa ay jafe-jafe yu bëri yu mu mën a am ak ay futurs opposants, parce que ñooñu mun nañu enfourcher même trompette moom, maanaam kaddu yi mu doon yëkkati pour mën a défier ñi nga xam ne ñoom la jàkkaar loolu, ñi nga xam ne ñoom ñooy ay adversaire am. Loolu bu ñu ko yëkkatee wala ñu am même toogaay boobu wala ñu am même waxin boobu, su boobaa pour mu diriger Sénégal aussi dina metti ci moom, parce que dañ naan la alors ku ñu fay sa bor nga mer, la nga leble woon moom moo neexul woon.
Abdou Khadre Sanogo yokk ni politicien, rawatina boo nekkee ci opposition, da nga war a nangu léeg-léeg yenn compromis yi, su ko defee dina la may nga gën a avancé.
Même en tant que opposant, am na foo xam ne boo fay dem wala nga nekk candidat, gendarmerie ak police ñoo la war a protéger. Pareil pour la justice. Tey booy prêter serment, Conseil constitutionnel ak ñëpp toog, mais en fait Ñi koy valider, journal officiel bi muy génn ak ni ñuy def ba installé la ak lépp, daf ci am aussi pàcc boo xam ne nii yoon daf ko cee war a tëral. Donc loolu mooy tax aussi nit lu mu mer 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 mer, lu mu fees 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 fees, man citoyen lambda mën naa permettre ma wax yenn yi, mais quand même boo fekkee ne nag yow léegi ñu ngi lay commencé xottil mbubu koo xam ne ni da ngaa war a mën a jiite réew, am na yoo xam da nga koy jëlale.
Moo tax kii di Maurice Dione jàpp ni acteur politique yëpp dañu war a def lépp ngir respecter institution yi.
Kenn warul la fexe ba nga xamante ne dañu nasaxal suñu ay institution, maanaam suñu ay kuréel, moo xam ñi féete ci kujje gi la, ñoo xam ñi féete ci nguur gi la, moo xam sax ndax ay falakoon yi la wala ñi nga xamante ne ñooy dëkk ci réew mi.
Pour le moment, critique système bi ak establishment bi mën nañ jàpp ni mi ngi koy may doole, ndaxte dernière élection locale yi moom Ousmane Sonko bokk na ci ñi am ndam Yewwi Askan Wi.
Mouhamed Ali mu baax, 11 minute moo tegu ci une heure ca Lyndiane ak Santhiaba nekk ci Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Foofa ca Ziguinchor, askan wi nag nooy waat bu baax, ànd ak mbégte gannaaw bi nga xamante ne bato bi di Aline Sitoé Diatta daan nay tàmbaliwaat di daw diggante Dakar ak Ziguinchor. Bato bi nag tey suba sax la yegg foofule ca port bu Ziguinchor. Loolu gannaaw ay weer yu mu taxawoon ndax ay problème technique. Ñi nga xam te ne ñooy askan wa, rawatina opérateur économique yi, rafetlu ko bu baax a baax. Reportage Lamine Ba.
Ginnaaw bu mu taxawee lu yàgg, bateau Aline Sitoé Diatta dooraat na rotation yi diggante Dakar ak Ziguinchor. Loolu nag jur mbégte ci way jëfandikoo yi, rawatina ñi nga xam nag ay opérateur économique lañu. Maam Thierno mu nga yër boutique ci wetu port bu Ziguinchor.
Xanaa am ci yaakaar ne activités yi dina reprendre comme avant muy arrêté ni mu meloon. Sentir nañu benn rupture pendant ñu arrêté moom. Commerce bi fii moom, wax dëgg Yàlla, moom amoon na rupture ci ñun, sentir nañ ko bu baax plus ak corona beeg yëpp.
Ndeye Binta Savané moom jaaykatu tiir la ak yeneen produit ca buntu port bu Ziguinchor. Moom it li ni mel la xalaat.
Xanaa sant Yàlla. Waaw, dañuy sant Yàlla, dañu kontaan. Waaw, parce que liggéey bi day gën a dox. Dox na de, waa dëgg Yàlla. Waaw, parce que dañuy sant Yàlla. Waaw, waaye day gën a yokka. Xanaa kontaan ñi ka depuis dama ñuy fecca. Waa noori ñoo ñëwee jëndee. Waa dëgg Yàlla, bu ñuy ñëw moom dañuy kontaan, dañuy jëndee.
Bateau Aline Sitoé Diatta nag, taxawaay wu am solo bi nga xam nag am na ko ci koom mi, kilifa yi war nañu fexe bateau bi di dox saa su ne. Loolu di xalaat wi tukkee ci ki nga xam ne nag moo di El Hadj Malick Sène, opérateur économique la.
Metti na si ñun ñëpp ak commerçant yeeg yëpp ak commerçante yëpp, metti na si ñun. Waaw, suñu sañoon nag liggéey bi gën a gaaw. Bateau bi nekk si condition yoo xam ne client yi dina mun a nekk. Léegi bu bateau bi taxee, nit ñi dañ koy yëg. En bateau bi nag na gars yi def si daal luñ mun mu gën a muy dox. Saa bu ko nit ñi soxlaa ñu dugg si dem ñëwaat. Day yombal nit ñi quoi seen voyage affaire ñu mun di dem.
Bateau Aline Sitoé Diatta nag yegsi na tey ci suba ci diiru 10h30 ci port bu Ziguinchor, naka ko sama diggee woon. Way jëfandikoo yi nag yaakaar ne li nga xam ne nag moo di koom-koom mi na gën a sukkaliwaat ginnaaw bi mu fi taxawee ay weer ndax manqué bi nga xam ne bateau Aline Sitoé Diatta def na ko région bi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, bu ñu jógee Ziguinchor dañuy ñëw dem ba Mbour. Foofu nag nappkat yi ñooy yëglu, nee nañ nag ba moytul daañu bank seen loxo dire ko 3 fan. Li ko waral mooy anam yi ñuy joxe licence de pêche yi, naka noonu tam li géej li jën amatul ci géej gi, tax sax ñu bëgg nguur gi daal di ci jël matuwaay. Lu ko may kon ci grève la ñu jëm. Nappkat yooyu doon daje ngir samp foofu la ca Mbour bànqaasu kuréel gi ñu tëdd taxawal ngir daal di waxtaan ñoom ñi seq napp gi. Ahmed Wade wax ci seen tur ci micro Abdourahmane Diallo.
Xam nga, ñun dañu am problème. Bi ñu amee problème moo tax ñu former cadre bi. Ñuy waxanteeg Alioune Ndoye, nangu ñu déglu, ñu koy bind, nangu ñu recevoir. Léegi nag ñun problème bi ñu jëkk am ñun mooy parce que keroog mu ngi ñuy tontu, mais tontu boobu mu ñu tontu mooy ñun laaj ñu ko lenn lu dul listingu bateau yi dox ci géej gi. Parce que manque jën bi nag, li ko indi nag mooy bateau yi ñooñu sonal. Léegi nag listingu bateau yooyu la ñu soxla ñun pour Alioune Ndoye tekk suñu loxo. Loolu bokk na si li nga xamante ne tey jii si li ñu gën dajale fii, loolu ci la bokk, mooy listingu bateau yi. Beneen bi stop mooy petit pélagique, mooy jënu kaw ndox yi nga xamante ne ñun moom la ñu yaakaar tey jii, te mu mën ñu jox ay millions, mën ñu dundal te di dundal ay des milliers de personnes, ñu bàyyeel nu ko mu nekk lu nga xamante ne dafay national. D'abord li cadre bi jëkk a def mooy dem seeti kilifa diine yi, waxtaan ak ñoom, def tournée, ñëpp dégg ko. Am na yeneen action yi def parce que dans quelques jours ñoo ngi préparé arrêt de travail. Dans quelques jours dañuy def arrêt de travail de 3 jours ou de 4 jours, ñoo xam, parce que ñun nag bu ñu demee ba ñun ñoo moom suñuy gaal, dematuñu géej, ñun ñooy jaay jën yi, ñooy jëndatuñu, jaayetuñu. Arrêt de travail am na te dans quelques jours daanaka def, incha Allah.
Mu nekkoon Ahmed Wade doon wax ci turu kuréel googu ëmb nappkat yu Sénégal yi.
Wax lu soxal wàllu njënd meek njaay mi, jawriñ ji ñu ko dénk di dalal xelu askan wi ci lu jëm nag ci njeexitalu xeex ba am ci Ukraine di guerre ba. Nee na nag produit moom na xel ne dal ne du manqué, rax ci dolli tamit njëkk yi du jéggi dayoo, yenn jéggi dayo yokk gu jéggi dayoo. Moom nag mu wax lu ni mel ca diwaanu Ñaay gannaaw mu fa demee woon seetu ñi seet ñi nga xam te ne ñooy yëngu ci wàllu mbayam dër, mu demoon nemmeeku ji leen moom am Assome Aminata Diatta. Cheikh Anta Diop. Cheikh Anta Diop kon mu moom la ñuy dellu si mu jëm ci ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak jaay dalal xel yi ci wàllu njëkk yi. Nee na nag guerre ba am ci Ukraine du waral produit manqué wala bokk njëkk yi jéggi dayoo. Cheikh Anta Diop.
Daanaka tukkim nemmeeku bu mu amaloon ci zone des Niayes jeexale ko fii ci Kayar. Kii di Aminata Assome Diatta di ministre bu commerce nee na li ko tax a jóg de moom mooy fexe ba jàppale producteurs yi ñu gën a bay, ndax li ñuy wax bay dunde mu am solo ci réew mi.
Objectif président de la République moom mooy fexe ba ñiy dundee li nga xamante ne fii ci suñu réew lañ ko béyee. Suñu producteurs yi nag amoon nañu ay jafe-jafe depuis bi pandémie bi duggee, jànkoonte nañ ay jafe-jafe yu tar, daaw nag moo ci raw. Biñ fi ñëwee nag ñu am ay jàmbat yu ñu waxoon, ñu am loo xamante ne def nañ ci jéego. Ma ñëwoon tey nag pour xool fan lañ ci toll. Ñoom li ñu waxal seen bopp mooy gis nañu changement, xam nañ ni am na lu bari lu des loo xamante ne war nañ ko defaat.
Waaye jëfandiku yi nag tiit lool jamono yi ci li xew fële ca Ukraine. Am na si ñoo xamante ne nee nañ buñ sàgganul njëg yi dina yokk, waaye jëwriñ ji yor wàllu commerce di dalal xelu way jëfandiku yi.
Guerre bi am Ukraine vraiment am na tension ci prix yi, waaye nag li am solo ci production bi nga xamante ne moom la ñu am fii mooy comme produit yoo xamante ne fii lañ ko béy, incha Allah jafe-jafe yi duñ ko sentir ci produit yi nga xamante ne am nañ ko fii au niveau local. Donc c'est encore l'occasion pour ñun ñëpp ñu gën a takku rek fexe ba li ñuy béy fii suñu réew mu gën a am doole. Bu ko defee lépp lu am jafe-jafe ci bitimu réew du répercuté wu suñu.
Du ñu nemmeeku nag ci zone des Niayes, daanaka fu ñu jaar gis nañ ne ni léjum yi daan bare ci marché bi de demewul noonu. Baykat yu bëri nee nañ dañoo leboon ci banque yi. Campagne bi ñu génn daanaka seen koppar yi dafa des, ba tax na ren jii de ñu daan yëngu ci wàllu mbayam soble ak pombiteer ak carotte, ñu ci bëri bayuñu ren. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop dellu si fii ci Ndakaaru wax ci ñaxtu menuisier yi. Ñoom nag li leen metti mooy yokku ngi am ci njëgu bant bi di bant Djibouti, bois Djibouti nag noonu tam contreplaqué bi. Loolu nag am ni njeexital seen wàllu liggéey, tax ñiy sàkku ci nguur gi mu daal di leen di dimbali ba ñu mën a am bant boobu ñuy liggéeyee. Mbootaay gi ëmb menuisier yi Sénégal yi dana am la ndaje ca Pikine ci teewaay Ndongo Ka.
Menuisier yi yëngatu ci wàllu ko bant ni fi mu toll ni seen ko liggéey nag dafa daal di gën a gàllu góose. Ñu ne nag li ko waral moo di jot ci bant bi nag doon na ay jafe-jafe, boole kook seer gi mu seer ak yeneen ci ay matières yu muy àndal.
Ibrahima Kandji, président plateforme du ministre du Sénégal. Képp kuy liggéey ci bant sonn nga. Bant yi seer na, vernis bi seer na, même pont yi ngay daaj tey dafa seer. Prix bois bu njëkk bi ku mel ni di butu bi soog a wàcc ñu ngi ko jaay 350, fi ñu toll nii mi ngi ci 600 daanaka. Waaw, mi ngi ci contreplaqué yi 3000 la doon jar, léegi boo demee ñu ngi la koy jaay 7500 wala 8000. Kol gi bu njëkk ñu ko daan jëlee ay 1000 francs wala ay 800, léegi mi ngi ci 1500 wala 1700. Te bant yi ci àll bi tey ji boo ko daggoon indi ko tey ñu jàpp la.
Ñoom menuisier bant yi jàpp ni nag seen liggéey bi fitna la leen mujjee jural, ndax doxalinu ñi nga xamante ni ñooy dugal nag bant bi ci biir réew mi, teg ci tamit di ñaawlu seetaan gi nga xamante ni jàpp nañ ni nguuru Sénégal daf leen ko seetaan ak yile importateur.
Serigne chargé de communication plateforme nationale des professionnels du bois. Dañoo seetaan rek bàyyi ñu ak importateurs yi ñu ñëw lu leen neex ñu jaay. Mais ministre ci côté boobu tamit damaa yaakaar ne xëy na dafa yëgul li xew. Lu leen neex la ñuy jaay te ñun amuñu fenn fu ñu ko jooyee. Ñu ji ma régulariser aussi bant bi prix bi comme ni ñuy def yeneen prix yëpp, ñu xam ni bant bi lii lay jar, di ko contrôler carrément.
Plateforme nationale des professionnels du bois di fàttali tamit nguuru Sénégal la mu diglante woon ak ñoom ngir seen secteur bi nag daal dee suqalikuwaat, moo di fexe jagleel leen benn pàcc ci commande publique bi muy joxe.
Serigne Diop, secrétaire général adjoint de la plateforme nationale des professionnels du bois. Par rapport à la commande publique boobu ba léegi 15 % dañ koy dégg rek, mais egsiwul si ñun. Boo waxee ne damay kii pour 15 %, dinañ la wutloo ay kayit yu bëree bëri bëri. Dañ koy wut ñu ne la par rapport ak demande bu nga def, demande bi nii nii mun nañu ooyee ne slogan la rek quoi, xam nga, pour apaiser les gens à ce que ñu bañ a jooy wala ñu bañ a crier.
Ñoom yi leen menuisier jàpp ni nag seeni jàmbat du fi jaaree daal dee tàbbi géej, te ñi ci war a àddu it daanu ci jëlit seeni matuwaay. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Ka, ñu wax lu soxal wàllu njàng mi ak ñi nga xam te ne ren ji di 2021 la ñu am bac te nag ba léegi kenn orienté wu leen. Nee na nag xaar baa ngi bëgg a yàgg te mbir yi nag duñ toogee noonu rek banque seen loxo, dàq ñu sax Yëngal dem ba ci xiifal tey lañ ko fësal mi doon jën ak taskatu xibaar yi Ama Sayid Sène.
Am bac war a yokk pas-pas ngir yegg feneen na bile mébét mujjee doon ab yaakaar gu tas ci étudiant yii lee nga xamante ne ñoo ngi am seen bac, ñenn ñi ci atum 2019, ñeneen ñi ci atum 2021. Ci seeni wax, Samba Tunkara moo yore kàddu kuréel gi ëmb bachelier non orienté yi.
Bëgg a manifester suñu colère par rapport ak orientation yi nga xam ne depuis presque mois de décembre ñu ngi toog boobu ba léegi nii mënuñu fexe ba gis benn orientation, te ñoo ngi gis suñu ay moroom ñu ngi commencé et puis dañu toog a toog a toog ba instant bi kenn xamatul lan lay nduru. On a eu notre bac en 2021.
Bi mooy ñaareelu point de presse bu ñuy amal, mooy ndax bu njëkk bi bañ ko amalee ba tey dafa mel ni rek seen ministère ak nguur gi dañ leen dégg tànkamlu.
Bi ñu leen woowee, li ñu leen di wax ni patienté leen, te patienté boobu noonu depuis mois de décembre ñu ngi ñu koy wax, te patienté nangu nañu parce que ki patienté presque mois de décembre ba mois de mars, kooku mu ngi patienté, nangu na patienté. Mais tey mënoo di patienté ñi nga amandool bac, nga gis leen ñuy dem di jàngi chaque jour, yow nga toog boobu ba léegi gisagoo sa orientation, gisagoo lu dal sa xel.
Kuréel gi ëmb bachelier non orienté yi fas yéene wut yam fii. Su dee seen ndaje tey bi taxul ministère bi yor wàllum njàng ak njàngale mu kawe gi gëstu leen, dinañu wëy amal yeneeni mbir lu ci mel ni grève de la faim.
Ñeneen ñu fas yéene amal yeneen ni mbir Ama Sayid Sène di ñi nga xamante ne ñoo bokk ci kuréel gi di Mouvement pour l'emploi des jeunes diplômés du Sénégal, mbootaay gu ëmb ay ndaw yu am seen lijaasa te liggéey te nag di liggéey. Ñoom li ñuy ñaawlu mooy kenn ci seen i ñooñ, seen Ibrahima Ndong, nee neen nag mi ngi nekk ci COSUEL, foofu lay liggéeyee, waaye dañ ko dàq ndax ay rapport yoo xam da ko falsifié. Ndaw yooyu di sàkku ci njiitu réew mi mu daal di koy dimbali rek ñu jëlaat ko moom seen nattaango boobule. Te lañ ci jonjon ak taskatu xibaar yi Aminata Ba.
Jeune diplômé yu Sénégal di naxarlu lu ñu daax kenn ci ñoom, inspecteur ci COSUEL, comité sénégalais bi yore wàllub kaaraange waaye jëfandikoo yi ci wàllub courant. Directeur général bu bile boîte daal di jëlee xale bu góor bi ci poste bi mu nekkoon, Serigne Ibrahima Birane Ndong.
Man lim may tuumal defuma ko. Moo tax daal vraiment mbir mi ñaawlu nañ ko trop. Ndax kat rapport yooyu mu may tuumal ne man dama ko falsifié. Rapport yooyu amul benn confidentialité, ndax moom war a won ay rapport yu leer. Le directeur du COSUEL ne m'a remis aucun rapport sur la table te nee nañ dàq nañ. Loolu nag dafay violer le code du travail ci article L51.
Ñoom nag ñuy artu, ñuy xamle ni bu fekkee ne rek nguur gi deful lenn fekk ay fan yu ñu dëgmal, dinañ daal di wàcc ci mbedd yi.
Moo tax daal ñoo ngi lancé appel Mamadou Lamine Dia mu delluwaat décision, ndax man jëwrin Ibrahima Biram Ndong ma mën a delluwaat ci sama liggéey. Woo président, mbir mi bëgguñu mu dem foo xamante ne waru faa yegg. Ndax kat su fekkee ne lii directeur bi delluwu ci gannaaw, maanaam jeunesse su Sénégal yépp mën nañ mobiliser wu te mën nañ yóbbu réew mi foo xamante ne daanaka waruñu faa yegg. Maanaam dinañ def benn marche boo xamante ne ça sera organisé au niveau national.
Jeune diplômé yu Sénégal di sàkku ci njiitu réew mi mu gën a ñoŋal xëyub ndaw mi ngir daal di fi jëlee chômage.
Aminata Ba wax ci liggéeyu kër tasu xibaar yi ak nag bataaxal bi nga xamante ni CNRA di kuréel gi seetu liggéey rajo yeeg télé yi yónnee woon nañ ko ñi di waa groupe des médias bu Bougane Gueye Dany ngir nag wax leen ñu daal di dakkal jëfinu Ahmed Aïdara, nekk journaliste foofu la ca des médias, nekk tam maire bu Guédiawaye, na muy doxalee ak parparloo gi mu ci wane mu daal di koy dakkal. Ñi nga xamante ne ñooy waa CNRA nee neen gannaaw bataaxal boobu ak artu gi, mel na ni waa des médias daal nañuy dégg seen wax, ndax nee neen daañu soppi doxali bi. Babacar Diagne, président bu CNRA, moo ko xam ne tey jii gannaaw ndaje boo xam te ne ñi ngi ko doon amal jëm ci wàllum sas ak liggéey rajo communautaire yi. Ñu deewlu kàddu yi Babacar Diagne ci micro Ndeyaw Bey.
Ñun ki amal wax mooy ki nga xam ne mooy ki yor organe bi, maanaam ki jiitu Sen TV. Ñoom bind nañ leen, directeur général ba fa nekk muy madame Momy Seck Gueye, bind nañ ko. Def naa ne moom xam na bu baax li ñu ko wax, ndax ñi nga xam ne xam nañ suñu métier yëpp te respecté suñu métier, xam na ne lii CNRA wax dëgg. Moo tax ñu ngi yaakaar daal ne ñoom dinañu jël rapidement li ñu war a jël comme décision pour li ñu bëgg ñun mu am. Ndax ñun terewuñu monsieur Aïdara liggéey Sen TV, terewuñu ko mu nekk fa, terewuñu, waxuñu ndax ko day liggéey ci Sen TV ci màcc pàcc yi mu war a liggéey. Waaye dañu ne bu dee da ngay def politique, nekk ci benn parti, am yooyu jëf yooyu jàkkonteel en tant que politicien, yow nga xëy di commenter loo xam ne yaay nga ci biir, ngay commenter li ngay def, yow li ñu bind ci yow nga koy commenter, loolu jaaduwul. Te ñu ko seqal yëpp xam nañu ko. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ñu xam métier bi xam ne déedéet, ñu xam nañu ne ñi nga xam ne ñoo jiite Sen TV, ñu xam seen métier, wax nañu ak ñoom, ñu xam seen métier lañ, ñu xam ni ñu war a doxal. Te ñoom ñëpp defe naa daal jot nañu lettre bi ñu leen envoyé démb, dinañu jël mesure yi ci war pour corriger.
Ñun nag du ñu wax ak Aïdara doxalante ay kàddu, ndaxte respecté nañu fonction bi mu nekk de fonction maire. Kon daal du ñu dugg ci boobu domaine daal, du ñu wax ci boobu domaine, du ñu may kenn mu continuer di xajamal liggéey bi, ndax loolu baaxul ci ñun.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci ànd. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Dogo.
Mali lañ koy dooree. Armée ba xam ne teg nañ loxo ay terroriste.
Lu toll ci 10 terroriste lañu faat, état major général des armées maliennes moo ko xamle. Yokk ci ne itam am ay matériels yu bëri yi nga xamante ne teg nañ ci loxo, ay pick-up, ay mitrailleuse ak i moto, naka noonu itam ay nganaay. Loole nag tënku ci plan bi di Maliko ak opération Kele Tigi. L'armée bu Mali moo ko xamle ci ab communiqué bi nga xamante ne ñu ngi def bilangu yooyee opération.
Ca Nigéria foofu nag, lu ëpp tam 10 nit yoo xam te ni ci way kaaraange yi la, ñoom nag la ñu faat ci ak cong lañu fa lañ leen faat.
Juróom-ñaari policier, naka noonu itam ñeenti milicien. Cong yooyee nga xamante ne démb lañ am ca nord ouest dëkk ba, ñu joxoñ ci baaraam tuuma ay groupe yi nga xamante ne dañu yor ay ngànnaay yu bëri te di song askan wi, naka noonu itam ñi nga xamante ne ñoom ñooy ottu seeni kaaraange. Umu Kalsum li.
Attaque bu njëkk bi mi ngi am ci talaata ci bu midi jotee. Ay agresseurs yu bari nag daal di song ab poste de police ci district bu Magama nekkee fële ci Niger. Loolee nag indi woon ay cong ci diggante ñi nga xamante ni ñoo di policiers yeeg miliciens yi, buñ sukkandikoo ci porte parole police nigérienne bi. Ñaareelu attaque bi nag mi ngi am ca gox bi ñu naan Kebbi. Foofu nag lu toll ci ay téeméeri téeméeri góor ñu yëg ci mboto ñoo song ab usine ci village Gafara. Liñ ci wund rek mooy jàpp ci lu bari ña fay liggéeyee. Loole le porte parole police état Kebbi bi xamle. Semaine ngi nii boom nañu 13 ci 19 mambar yu yor wàllum kaaraange gi nga xamante ni bande yi dañ leen attaqué woon ca village yu Kaña nekkee fële ca Kebbi. Ci ëllëg sa nag ay jàmmaarloo amoon na fa ba lu toll ci 57 mambar ci milice ba ñàkk ci seen bakkan. Xiiroo ye ŋaayoo yi nag ma ngay woy fële ca centre bu Nigéria, te loolee jàpp nañu ne défi bu njëkk la ca ñu yor wàllum kaaraange gi nga xamante ni 12 at ngi ñi ñuy xeex lii di wàllum jihadisme.
Ca Tchad moom, waxtaan wi ñu seq laata ñu egg ca dialogue ba diggante gouvernement beeg ay groupe politico militaire dooraat na àllarba ak tey gi ca Doha ca Qatar. Ña ca bokk dañoo mujjee déggoo ci la nga xamante ne moo leen féewaloo woon après dialogue boobee ñu taxawaloon ko dimanche gi ñu weesu. Ca Centrafrique moom, benn njiital milice anti balaka ba woon di Maxime Mokom moom la ñu jébal altine Cour pénale internationale. Ñoom nag ñu ngi koy toppee crime de guerre, crime contre l'humanité, te ñu def ko ca Bangui ak yeneen diwaan yi ca dëkk ba diggante 2013 ak 2014. Maxime Mokom moo nekkoon njiital groupe anti balaka bi nga xamante ne dafa lëkkaloog ay nit ñu yor ay nganaay te di doon dafay ñaawteef ca Centrafrique atum 19 atum 2019. Moom nekkoon na fi ministre bi ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllum désarmement, naka noonu itam réinsertion ak rapatriement.
Wax ci guerre ba am ca Ukraine, ay explosion yu fort fort lañ dégg tey jii, lañ dégg kon tey jii ca Kiev di capitale ba.
Congu Russie googee di gën di tar ak ay frappe aériennes yi nga xam ne ñu ngi koy def, ay explosion yu bëri ñu dégg ko tey ci suba ci capitale bu Ukraine wa nga xamante ne al talaata ba léegi couvre-feu lañ fa def. Ñeenteelu pàccuk waxtaan wi dox diggante Russie ak Ukraine nag di wéy alarba gi gannaaw ñaar ya nga xamante ne ñoom la ñu amaloon. Ñu ne nag pour ñu bàyyi sooxu nganaay, maanaam cessez-le-feu, Moscou li mu bëgg moo di ab statut neutre bu Ukraine niki Autriche ak Suède amee, waaye waa Kiev dañ ko gantal. Jeexalek élection présidentielle ba ca France, meeting bu njëkk bu Emmanuel Macron xam nañ kañ lay doon, 2 fan ci weeru avril lay doon ca Paris ca ngoon ga. Loole nag benn ci ay bés laataa ñoo egg ca premier tour élection présidentielle woowee nga xamante ne 10 fan ci weeru avril lañ ko namm def.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak match Sénégal Égypte ñeel éliminatoire Coupe du monde aller retour.
Aliou Cissé gannaaw suba lay siiwal listam.
Waaw, si lay daal di siwal joueur yi nga xam te ne ñoom la daal di tab ngir ñu daal di kon bokk soobu ci yoon jongante yi nga xam te moo nar a dox suñu digg ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Égypte. Sénégal nag njort nañu ni liste bi nga xamante ne moom la ñu amaloon ci Coupe d'Afrique gi lay weesu, maanaam daanaka du wute lu bëri ak liste bi nga xam moom la ñuy xaarandi, donte am na ñenn ñi nga xam te ñu ngi leen di séntu ci googu liste. Loolu nag moo di kàddu suñu naataangoo gi di Pape Lamine Ndour nekk ca Walfadjri Quotidien.
Liste Aliou Cissé bi vendredi muy waajal ñaari jongante yoo xam ne contre Égypte la, match yoo xam ne c'est comptant pour la qualification à la Coupe du monde, match yu important. Donc Aliou Cissé moom xam na lu mu war a def, wante bu ñu xaar ay tur yu bees ci liste Aliou Cissé bi, parce que Aliou Cissé nu ñu ko xamee depuis bu mu nekkee ci équipe nationale bi, saa yu génnee liste, c'est vrai ay benn ñaar ñoo ci ajouté wu, mais bii nii gis naa ne boo mootul groupe boo xam ne moom la àndaloon dem jëli Coupe d'Afrique bi ci Cameroun, moom lay gën a dooleel, parce que ñun Aliou nu ñu ko xamee nit conservateur la, bëggul di changer yenn changer yi. Lenn rek laa xam ne peut-être war na mun a am coppite mooy ci poste arrière droit bi. Poste arrière droit bi, gis nañ ne Ibrahima Mbaye boo xam ne moom moo demoon ci Coupe d'Afrique bi joxewul woon entière satisfaction, moo tax ñuy xalaat ne Youssouf Sabaly war na mën a dellu si groupe bi. Commencé na woon football, commencé na football ak Betis Séville en Liga espagnole. Loolu lu am solo la, parce que ñëpp xam nañ ne Youssouf Sabaly c'est un joueur boo xam ne Aliou Cissé moom moo ko bëggal boppam. D'ailleurs Coupe d'Afrique bi ñu doon waaj a dem, bëggoon na ko yóbbu ak blessure bi sax, mais après dafa hésité moom ak staff technique am. Finalement ñu jël une décision bàyyi ko fa. Aujourd'hui Youssouf Sabaly commencé waat na football, rag moom gëm nañ ne war na mën a ñëw ci liste bii nii.
Ñu daal di wax ci googule match, jàppale nag match aller bi dañ ko daal di amal ca Caire le 25, le 29 nag si la ñuy daal di amal li nga xam ne moo di match retour ba fii nii ci Ndakaaru ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio ala.
Football ba léegi, waaye ca bitim réew ak Ligue des champions, Chelsea di daje ak Lille tey ji ci
Waaw, ni ki tey ji ci ngoon incha Allah ci bu 20h jotee ci wàllu huitième de finale. Ca match aller ba nag équipe bu Edouard Mendy bi di Chelsea moom moo ci daal di amoon ndam 2-0 ci diggam ak ñi nga xam ñoo di waa Lille. Juventus de Turin moom tey ji ci ngoon dina daal di dalal ñi di waa Villarreal bu Boulaye Dia. Match aller bi ñaari équipe yi dañoo defa match nul, un but partout. Ca Angleterre foofu danañ daal di kon bokk dabe ni ki tey ji si seen championnat ak match retard 27e journée. Arsenal moom dina daal di dalal ñi nga xam ne ñoo di waa Liverpool ci bu 20h15 jotee. Liverpool nag moom bu amee ndam fi mu toll nii nag dana kon bokk daanaka topp ca gannaaw équipe bi nga xam ne moo di Manchester City, ndax jamono gi ñuy wax ak yéen ñeenti poñ moo daal di dox seen diggante. Kon tey jii bu ci Liverpool bu Sadio Mané amee ndam, kon boog benn poñ mooy daal di dox seen digg ak ñi nga xam te ni ñoo di waa Manchester City jamono gi féetee ci place bu njëkk bi ci classement bi. Jàppale ni itam dana am beneen match retard tey jii ci ngoon 19h30 diggante Brighton ak ñii di waa Tottenham.
Cheikh, dañuy daanale ak wàllum basket.
Wàllu basketball ak lii di Basketball Africa League bi, ni ki démb la ñu ko daal di jeexal gannaaw 10 fan yi nga xam te ne daal ñu ngi doon amal ay yëngu-yëngu fii nii ci Dakar Arena. Duc du Dakar Université Club moom moo représenté woon suñu réew ci gile compétition, waaye daanaka dafa daal di ñàkk ndax moom moo mujjee ci classement bi. Loolu nag lu mu ko jural moo di prochaine fenêtre bi nga xam te ne nar nañ ko amal ci weeru mai ci Kigali ci Rwanda, du ko daal di teewe, waaye am na li nga xam te ne daal jàng nañ ko ci. Loolu moo di kàddu kii di Vieux Ndoye di ancien international basketball Sénégal.
Première fois bi Duc bokk ci affaire yi, bon, du ma ko jàppee lajj lajj comme niñ koy waxee, ndaxte boo gisee ne tournoi bi xawoon na kawe quand même, xawoon na kawe, ndaxte Duc boo seetloo yenn match yi mu ko ñàkk, inexpérience moo ko waral. Moo tax chaque fois may insister ci que suñu club yi il faut ñuy dem di jongante ji ak club africain yi. Léegi nag boo xoolee compétition bi jàll nii, xam naa ne apporté na leen dara, surtout si côté expérience, côté international bi, parce que Duc tàmmoon na di dem international mais gëjoon na dem, donc loolu jot na leen ci arrangé. Yaakaar na ne dinañ def benn bilan boo xam ne lépp lu doxul dinañ ko wax, li dox tamit dinañ ko wax, après bu ñuy joyanti ñu joyanti ko.
Kon bokk Alaaji Njogu Jën, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Serigne Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci wàllum gëstu bi mu jëm nag ci dàq ga ñu nemmee ko ay dàq ñoo xam te ne day liggéey ci maire yi, li ci mujj ca Mbaaw, waaye tamit Mewaan, ay nit ñu fa doon liggéey ñu daal di leen di wax ñu daal di toog arrêté liggéeyatuñu. Ñu seen xel màcc ci wàllum décentralisation, gis ne loolu li koy waral mooy anam ñi politiciens yi ku falu na ngay jële seen nit, waaye tamit wàllum fayonte diggante ñi ñu fal ak ña fa newoon. Gëstu Anorja.
Diggante Mbao ak Méouane, ay fukki fukki agents municipaux la ñu daal di licencié ci fan yi ñu génn. Ñi def li ni mel di maire yi nga xam ne ñoom la ñu fal bees. Donte ne xamaguñu ci dëgg-dëgg li waral licenciement yooyu lee, waaye nag yenn ci liggéeykat yooyu lee dañoo amoon CDI. Mu nekk kon dogal bu dëppawul ak yoon bu ñu sukkandikoo ci Adama Gueye, nekk ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu décentralisation.
Agent yi fa nekk, ñan agent lañu? Ils peuvent être des fonctionnaires affectés par l'État au niveau de la collectivité locale. Bariwul ci commune yu am léegi. Mën nañu nekk ñoo xam ne dañu am ay contrat à durée indéterminée qui sont régis par le décret nga xam ne décret 74 347 bi gérer les agents non fonctionnaires de l'État, moo leen di gérer, moo leen di jox droit, moo leen di jox lépp, ak des CDD. Waaw, boo ñëwee ci mairie fekk fa ay CDD, mooy ñi nga xam ni dañ leen a engagé woon te kenn confirmé gu leen. Waaw, yow bu la neexee, bu seen contrat jeexee, nga seet clause contrat ba, wala contrat ba jeex nga ne ko bon, contrat bi jeex na, man du ma la reconduire. Kon du ku la neex dàq nu mu la neexee.
Amadou Sène Niang nekk itam expert ci wàllu décentralisation ne foofu rek ñu teg ci suuf lii di recrutement politique yi ci gox-goxaat yi.
Tant que ñu ngi nekk ci politique politicienne, maanaam ci parparloo ci wàllu recrutement yi, mairie Sénégal yi du dox. Ndax bu fekkente ni yow da ngay recruter, nga teg ko ci ñi ànd ak yow wala ñi nga xamante ni ñoo la doon tàcc wala ñi la doon xeexal, boo demee kii ñëw dàq ñooñu indi ay ñoñam, loolu day indi jafe-jafe te lu tax yëf yi dox.
Ngir saafara problème recrutement personnel bi ci collectivité territoriale yi, ñaari experts yi lee nee nañu foo rek ñu tàmbalee doxal loi bi ñeel fonction publique bi ñu voté atum 2011.
Mooy bi ñu defee acte trois ba pare, yoon def na ce qu'on appelle l'organigramme type des collectivités territoriales. Ku ci nekk wax nañ la na nga mën a defee. Ku nekk am na loo yoon may nañ ko liir moo gën wala ñu dem def ay formation.
Donc ay affaires yu am solo la woon, mais cher gi mu cher tax na 2011 ba tey bañ ko voté ba voté décret yi, maire yi mënuñu ko yanu parce que dafa cher.
Loi boobee lu ëpp 10 at kon ñu daal di ko voté, signé nañ décret yëpp yi ci ñeel, waaye nag ba tey application bi moom moo des. Te li ni mel ngir mu antu faw itam nguur gi jël dogal gunge collectivité territoriales yi.
RFM li ci yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Làmmiñ du lekk moroomam te ñorul giiroo la fi di wax. Waa Benno Bokk Yaakaar dëggal lañu ko démb. Ubbil L'Observateur, démb la ñu doon def ab conférence de presse. Aminata Touré mi coordonnatrice bu pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar moo doon waxtaan ak journaliste yi. Ca fa mu njëkkee moo di ci gaay yi fare ci opposition bi taxaw ne bëgguñu dégg waxi parrainage ci wote législatif yi. Mimi Touré na opposant yi bañ parrainage bi gëmuñu li ñuy wax, ndax ci wote présidentielle yi weesu ñoom ñëpp duggoon dëkk bi wuti ji ay parrain. Mu ne it seen wax a bari rek, waaye ñoom ñi taxaw ñëpp di jébaane ka ŋàññi parrainage bi, léegi tey ñu gis leen ñu gàddu seeni carnet, ñoom ñëpp dugg dëkk bi di wut ay parrain. Aminata Touré jóge ca wax ci arrêté bu CEDEAO bi, jóge ca loole wax ci Casamance ak opération de sécurisation ya fa soldaari sénégalais nekkee, xamle ca ànd gu ñu ci ànd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ak rafetlu gu ñuy rafetlu liggéeyub l'armée Sénégal ca Casamance. Nee na it kii di Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, na wax nit ñi lan mooy position ci li xew ca Casamance, li fi xewoon diggam ak Adji Sarr. Moom Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu Aminata Touré nee na di leen ci tudd ñoom waa Benno Bokk Yaakaar yàpp leen la, ndax du waa Benno Bokk Yaakaar ñooy gérer carnet de rendez-vous bu salon bii di Sweet Beauté. La xewoon ca Sweet Beauté yoonu Benno Bokk Yaakaar newu ci. Réew mi Quotidien xëy jël waxi Aminata Touré yooyee teg ci xëtamu njëkk, mu di Benno yorewul carnet de rendez-vous bu Sweet Beauté. La Sénégal bind ne ci lu jëm ci mbirum parrainage bi, ci lu jëm ci mbirum Adji Sarr, ci lu jëm ci mbirum fitna ja ca Casamance ak it ci lu jëm ci résultat élection yi fi woon, waa Benno Bokk Yaakaar wax nañu ci démb luy tàkkate du fay kii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal di waa Yewwi Askan Wi. L'info ne ko moom kay mboolem lu waa Yewwi Askan Wi daajoon rek, waa Benno Bokk Yaakaar wekki nañu ko ba mu set wecc. Source wa tudde ko ay kurpañ yu waa Benno Bokk Yaakaar nàkk ba mu dëgër, ne ko réll Ousmane Sonko compagnie. Les Échos nañu ngàtt genn ngàttaani génne koy faj. Ñoom Aminata Touré di waa Benno Bokk Yaakaar fejar nañu ñoom Ousmane Sonko ba ñu nooy nepp. Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak li xewoon ci seen diggante ca salon de massage bii di Sweet Beauté, Le Quotidien nee nañu jeexagul, ndax démb bi waa Benno Bokk Yaakaar doon def seenub conférence de presse, dégg nañu ci Aminata Touré mu wax ca wax ju fort. Ousmane Sonko njiital parti Pastef, moom it Le Quotidien mi ngi ñuy yeggi wax ju fort ju mu wax Ousmane Chimère Diouf mi jiite Union des magistrats du Sénégal. Li mu ko wax, las yéene kay xëy na diñu ko wax ci xëtamu njëkk. Nee na ko ñàkk sincérité gi ñu nemmee ko ci say kàddu moo feeñal fàng par parlo gi nga nekke. Walf Quotidien.
Nañu Ousmane Sonko dalatina ci kaw magistrat yi. Li am Vox Populi guerre à trois la ko tudde, ba di ñu wax ne waa Benno Bokk Yaakaar dal nañu ci kaw Ousmane Sonko. Sonko moom it sàmbar ci kaw kuréelu magistrat yi réew mi ba xolam sedd. Ki xolam neexul ci li xew ca Kaolack, Direct News nee nañu moo di Macky Sall. Ba mu fa demee keroog ci la dajale woon mboolem responsable yi Benno Bokk Yaakaar ci l'hôtel bu nekk ca dëkk ba, sàmbar ci seen kaw lool ak loolu. Yéenekaay bi dañu dem na ba naan leen arrêté leen seen tàccu yi, tàccu waru leen ndax gañewu leen fi tus, bu gàcce doon rey kon tey ji war ngeen a dee. Ahmed Youssouf Benjalou daal, yéenekaay bi nee nañu moom la fa président Macky Sall félicité, moom mi gagné département bu Kaolack, ndax nee na mooy ki sauvé Benno. Moom mi jiite Benno di Macky Sall, La Tribune nee nañu li ko teree nelaw jamono ji moo di mbiri liste parallèle ci élection législative yi, li ko daloon ci élection locale yi, ndax ay liste parallèle loolee lay bañ mu dalaat ko. Ñu dali ci la Témoigné, xooli fa xibaar bi nar a tiital njóobeeni réew mi. Moo li ci réew mi mu di nappkat yi ñooy bëgg a amal gerew 3 fan, licence de pêche yi ñuy daggal bateau bitim réew yi di leen bàyyi ñoom nappkati réew mi ak ni jën ñàkkee ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu loolee moo leen ñulug ba tax ñu ne dañuy wane seen bopp. Musiba mbàbba kumba ci boppam suur soi nee nañu tuuti ko noon ñu gis ko ci unité 24 ba ca Parcelles Assainies. Ubbil yéenekaay bi, dafa am anniversaire bu fa amoon, ñu gis fa ay góor yu sol yére jigéen bëggoon a organiser ab tànn béer ca wetu jàkkay unité 24. Waa koñ ba ne leen du ci dal, ñu nekk cee xeexo ba ñu bari jële cee gaañu gaañu.
Seen savon yi di créole ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi ci pàcc mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum joxinu ndox ak yarinu ndox mi fii ci réewum Sénégal. Sabab li di rapport boo xam ne Banque mondiale moo ko génnee. Ngir waxtaan ni ma daañu ci ànd ak Richard Kempé, nekk directeur qualité, sécurité, environnement ak développement durable ci kër ndox gi di Sen'Eau. Monsieur Kempé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu.
Jërëjëf. Naa ñaan tam ci waxtaan wi ak Mignane Diouf, moom jiite Forum social sénégalais. Monsieur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, maa ko mi di nuyu sama xarit boobu.
Jërëjëf. Nag mooy may ma tàmbaleeg moom Richard Kempé. Monsieur Kempé, ci rapport boo xam ne Banque mondiale génne na ko tey sax, Libération daal di ci def ay xët, wane na jafe-jafe yoo xam te ne askan wi am nañ ko ci wàllum ndox, ñàkkum ndox mu doyul ak ëpp li nga xam te ne moom la askan wi soxla matewuñ ko, waaye tamit gox yu bëri yoo xam te ne ci dëkku taax yi, dëkku kaw yi amuñu ndox. Yow d'abord, sa gis-gis ci rapport boobu ba xam te ne Banque mondiale génne na ko jëm ci wàllum ndox ci réew mi.
Waaw, maa ngi leen nuyu El Hadj, di nuyu auditeur RFM, di nuyu tam sama xarit Mignane. Alors juste pour ñu tegaat wax bi tam fu mu placé waat wax ji, parce que rapport Banque mondiale bi waxul ci wàllu yoralin ndox. Rapport bi mi ngi surtout sukkandiku ci wàllu ndox bi ci boppam, maanaam ndox bu nekk ci biir suuf si, suuf si la, wala ndox buy walangaan ci dex yi. Donc ndox boobu la ne ñu bàyyi xel ci nu ñu koy yorelin bi globalement dans tout le pays, pour que d'ici 2035, ci jëmm jamono, ñu mën continuer di assurer population yi un service, ñu mun accès, am accès, population mun accès ci wàllu ndox boobu. Donc bu wax nag ne.
Mais accès bi moom am na problème, maanaam Sénégal gox yu bëree bëri ndox jafe-jafe la fa askan pour ñu jot ndox, lu nekk la ñuy daj.
Waaw, léegi loolu laa lay expliquer nii. Donc ci rapport Banque mondiale bi, en fait du Sénégal rek, du cas bu particulier Sénégal. Ci monde bi yëpp.
Adduna yëpp la.
Voilà, dañu jànkantool ak demande ndox bi, disponibilité ressources en eau douce ak population yi ni ñuy màggee. Donc loolu moo tax sax Forum mondial de Dakar bi, Forum mondial de l'eau buy am ci diir ay fan. Thème bi daf ko sukkandiku ci wàllu aar ndox pour jàmm ak koom-koom. Donc parce que ñoom teel nañu gis ne ndox bi, il faut décideurs yëpp, politique yëpp, décideurs, acteurs yëpp yu nekk ci wàllu ndox, il faut ñu mànkoo mën a jël ay décisions yu fortes yoo xam ne dina permettre ëllëg ci biir génération yu ñëw mën après ñu mën a am ay conditions yu baax pour mën a jëfandikoo ci wàllu ressource boobu.
Lu jëm sama wàll laaj bi léegi, lu jëm si laaj bi woon sànq jëm ci wàllum ndox, jafe-jafe moo xam dëkkum taax yi la, moo tam tax dëkkum kaw yi, askan wi am jafe-jafe ndox, loolu nan lañ ko mën a expliquer?
Non, jafe-jafe moom lu ñuy expliquer si wàllu, en tout cas lu mu mën wax mooy wàllu Sen'Eau, zone yu muy gérer, ah moom mooy périmètre affaire, mais nga xam ne réewu taax yi la gën a nekk.
Périmètre urbain ak périurbain.
Périurbain, voilà. Loolu am nañ ci ay jéego yu mag a mag. Loolu moom foog naa ñi seetlu am seetlu yëpp, seetlu at yu weesu woon ak léegi, depuis que usines yu bëri ñu mettre en place, muy Kër Momar Sarr, muy ci biir gox yi, ay usine de Kédougou, ay usine de Foundiougne, ay Fatick bi demee noonu, andi na ay jéego yu bëri ci wàllu disponibilité ndox bi ak ci wàllu qualité ndox bi.
Mbir yi tane na waaye saafarawul. Mbir yi tane na wante saafarawul.
Waaw.
Même Dakar su parfois nga dégg ay gox yoo xam ne dañuy toog yi fan yi fan du ñu am ndox.
Non, tane na bu baax a baax. Soo gisee depuis ñu mettre en service Kër Momar Sarr 3 même, lu nga doon déglu si wàllu réclamation réew yu koñ yu bëri, ah, gox yu bëri nekk ci Dakar. Soo jëlee même Parcelle bi nga xam ne usine bu bees sax def nañ ko, muy li ma wax, boo xam ne en plus de indi ndox, dafay traité wàllu ndox bi pour que ndox bi nekk meilleure qualité. Donc vraiment jéego yu bëri na. SONES yi nga xam ne yor na investissement, Sen'Eau bi nga xam ne mooy gérer exploitation bi, def nañ ay jéego yu mag si wàll boobu. Waxuñu ne nag ñëpp mot na, parce que mbiru ndox moom dangay continuer di ko dox. Soo réglé tey mbiru quantité, suba ndiw mbiru quantité ñëw, gannaaw suba ñëw mbiru qualité service, yooyu yëpp ñëw. Ay temps bi nga xam ne su nit ki doon perdre ndox 2 heures de temps, dina dem benn moment ne la 30 minutes bi sax doy ma, il faut ngay organiser wu pour que mais am ndox tout le temps, 24 heures sur 24.
Mais ñi gën a am problème, monsieur Kempé, mooy dëkk kaw yi. C'est vrai que du yéen Sen'Eau, OFOR moo koy gérer, Office des forages ruraux ak SDE rural. Foofu moom ndox jafe-jafe dëgg la fa, ay gox yoo xamante ne duñu gis ndox ay weer weer wala ay ati at duñu am ndox.
Waaw, boobu nag mun ma ci wax lu bëri parce que xawma naka nañ koy gérer, puisque dépendul suñu périmètre. Xanaa soo amee kii rek ngeen jéem a jokkantoo ak ñi nga xam ne ñoo ngànk waaw boor yooyu daal.
Incha Allah. Léegi nañu àndaat ak yow ci kanam tuuti wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Mignane Diouf. Monsieur Diouf, ñu ngi koy wax sànq, ndox problème la dëgg ci Sénégal, rawatina ci yenn dëkk kaw yi. Yow, ban jàngat ngay def ci situation boobule?
Allo, allo.
Monsieur Diouf.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, maa ngi leen di nuyuwaat encore une fois. Waaw, xam nga problème mu ndox mi, defe naa ne comme muy ci réewu taax yi wala ci réewu kaw yi, comme leen di wooyee, pour ñun ñëpp a ci war a yem yegg ci anam yoo xamante ni moo gën a baax. Paradoxe bi sax mooy que ni Sénégal ñu tànn ñoo xamante ni ñoom la ñu dënk ñii pour am ku leen di jox ndox, ñeneen ñi bon ñu bàyyi leen noonu, wala ñu dënk leen ñoo xamante ni xëy na seen capacité demeewul noonu. Alors que ndox, droit yëpp a ci war a yem: ki nekk ci àll baag, ki nekk ci taax baag, ki nekk ci kaw étage baag ak ki nekk ci suuf, ñoo ci war a yem.
Kon amul Sen'Eau fii, OFOR fii. Da nga gisoon ne ñëpp dañ ko waroon boole jox ko benn structure, au lieu Sen'Eau nekk fii, ñi nekk fii, OFOR ak yooyu, ñu denk benn structure yor ndox bi pour fépp.
Waaw, xëy na loolu war na sax, xëy na loolu war na mën a nekk. Loolu moom dama koy bàyyi ñi nga xamante ni ñoom la ñu dënk nguur gi. Mais pour ñun déjà, xëy na du débat bi, pour ñun joxe boobu sax moo dul li war. Nguur gi dafa war a am mat gu doy sëkk te ndox mi di ci liggéey ak Sénégalais yi, di leen ci sensibiliser, ñu xam ne gestion publique moo war ci ndox, ndax ndox kenn moomu ko, moomeelu Yàlla la, te ñëpp a ci war a mën a yegg. Mais du xëy na loolu du débat bi, daañu ci yegg ci yeneen occasion. Léegi nag bu ñu demee nag ba di ko xaaj, ñii di gérer lii, ñii di gérer lale, il faut itam mu nekk les mêmes droits, parce que c'est les mêmes objectifs, c'est les mêmes peuples sénégalais yëpp a ci yem. Ki nekk ci milieu urbain, périurbain ak monde rural. Mais j'insiste que xëy na c'est pas ça le problème. Jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Sénégal yi di jànkonteel, que muy ci àll bi, que muy ci réewu taax yi, que muy ci banlieue bi, loolu il faut que ñun ñëpp ñu booloo waxtaan ci, waxtaan goo xamante ni dañuy xool lan moo koy saafara, lan mooy problème bi. Est-ce que problème bi ndox bu ñàkk la, wala problème bi difficulté technique la, wala problème bi ndox muy baaxul la, wala ndox mu yàqu la? Bu ñu xamee loolu te la ñu mën a xëy na yegg ci ay solution. Mais xam nañ ne ci monde rural bi am na ci forage yoo xamante ni dafa commencé woon di am xorom, ndox mi kenn mënatu ko woon naan, wala ndox mi ni mu mel, teneur bi ci xamante ni moo am ci composition bi tax na mënatuñ ko jox ay doomu aadama ñu koy naan. Nga ñëw fii ci zone des Niayes, ndox mi itam foofu dafa dem ba pollué wu, ndax usines yi fi nekk di sànni seeni déchets yi ci biir suuf si, dem na itam ba mu polluer zone bi nga xam ne boo fa gasee forage, forage bi dafay dal di yegg ci nga xamante ndox mu yàqu la, te ndox moomu boo ko joxee ay itam dafay indi ay jafe-jafe wala mu indi feebar. Yooyu yëpp xëy na bu ñu ko boolee ci waxtaanu Sénégal, ci waxtaanu national, ci waxtaanu secteur stratégique, mun na am ñu am ay solution. Mais c'est vrai que waa ji wax na ko, sama mbokk bi wax na ko sànq, jéego yi bari na, investissement yi bari na, mais taxul problème bi réglé wu ni mu war a réglé wu.
Lu tax?
Moo tax ñu yaakaar ne
moo tax ba jéego yooyu am, ñu jëli matuwaay, waaye ba léegi problème bi réglé wul?
Voilà, ba léegi problème bi réglé wul. Donc loolu dafay woon di ne encore une fois il faut que ñu am nu ñu taxawalee gestion ndox mi. Ni ñu koy taxawalee gestion boo xamante ni Que muy autorité bi, que muy délégataire bi, que muy service technique bi, direction technique bi, que muy citoyen bi, ku nekk xam ne ndox mi man waruma ko yàq, waruma ko fooye, mais itam waruma dikkee loo xamante ni manuma caa yegg. Te loolu waxtaan la boo xamante ni pour man il faut que mu am un jour Sénégal yi posé ko. Bu nu ko deful dañu toll foo xamante ni jafe-jafe yi mun na jur réeroo boo xamante ni dañuy yaakaar ni dañ leen xañ ndox mi wala mënuñ cee yegg ci niñ ko bëggee, te bu boobaa dafay gën a métti.
Nan àndaat ak yow mu ñaan Diouf. Laata loolu, Richard Kempe, tey lan la ñu war a def ba nga xam te ne jafe-jafe yooyu nga xam te ne am na ci wàllu ndox bi, ni ko Mignane waxee, daañu ci indi saafara ba nga nit ñëpp xam ne ñoo yem ci ndox, am ndox mu doy ni ñu ko bëggee tam?
Voilà, donc question ba nga laajte ni am na solo. Maa ngi kontaan bu baax ci Mignane lu mu impliqué en fait, interpellé ñëpp, parce que mbiru ndox ak ressource bi ñëpp la soxal. Daagandul rek du état bi, mais intéressé na mairie yi, collectivités yi, autorités, décideurs yi, population ci boppam. C'est-à-dire ñëpp nar a mankoo liggéey pour que ëllëg ci biir suñu doom génération yi mi na ñëw mën a am même condition yi ñu am actuellement. Donc Dakar nag ak forum de Dakar, forum mondial bi, loolu c'est une grande opportunité pour que Sénégal mën a génnee ay décisions yu bees. Donc parce que forum bi ni ñu ko tuddee, dañ ko tuddee forum des réponses, mooy forum tontu pour tontu yi nga xam ne problématique yi nga xam ne moo am ci wàllu ndox ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Donc ñun solution yi dinañ ko joxe, en tout cas Sen'Eau moom du des ginnaaw ci wàllu boobu. Solution yu bëri dinañ ko proposer ci cadre forum bi. Benn ci par exemple mooy ci wàllu yeesalaat xam-xam yi, parce que yarulu ndox ak noo ko yoree, xam-xam yi dafa laaj mu méngowaat ak àdduna bi fu mu toll. Adduna bi dafa am ay problème changement climatique, am problème environnement, am problème rationalisation. Donc il faut ñu yeesalaat xam-xam yi. Donc ci wàll boobu Sen'Eau dina propose lu ñu woowee un centre d'excellence et d'innovation boo xam ne dina permettre acteurs yëpp, professionnels yëpp manko jéem a gestuwaat, am ay solutions yu bees yoo xam ne moo adapté aussi contexte. Beneen wàll bi tam dinañ indi ay solutions numériques, parce que àdduna tam day dox léegi, numérique bi day jouer lu bëri ci wàllu gestion de la ressource. Donc boobu tam dinañ wane ay outils yoo xam ne mettre nañ ko en place, développé nañ ko, dina jéem a améliorer en fait yorulin ndox bi, yorulin jumtukaay nga xam ne yaxanal bi dina gën a nekk loo xam ne lu possible, parce que yaxanal bi mu am na solo. Population yi tam, clients yi, ñu ngi leen di continuer di leen ñaax ci wàll boobu. Comme ni ko Mignane waxee, ñëpp a ci nar a manko pour que ñu mën a gérer ressources yi ci nu mu gën a.
Mais Sénégal am na lac de Guiers, am na tamit ay fleuve yu ko wër ak yooyu doon ci wàllum ndox, mais teewul ñu am problème mu ndox. Loolu lan moo ko mën a expliquer, lu ko waral?
Mooy lu rapport bi wax rek. Rapport bi wax na macha Allah, Sénégal soo ko comparé yeneen pays quand même, am nañu mën nañ ne Yàlla xaw nañu beral tuuti si wàll boobu. Am nañ ay ressources aussi bien si sous-sol bi que si ndox buy walangaan. Nu souvent sax spécialiste suñu wax dañu ne soo gisee Sénégal mooy dëkku arabe yi nga xam ne dañu toog si pétrole, ñun dañu toog ci suuf, si ndox plutôt. Donc ndox noonu la fi amee, macha Allah. Mais nag ndox bi dafa am ay risques, ay pollution yi mu doon wax yëpp, mi ñaan zone des Niayes, mooy lac de Guiers yooyu yëpp. Donc il faut que acteurs yëpp nga souvent ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ndox bi wala ndox bi dafa nekk ci seen environnement, liggéey bu ñu liggéey mun na am ay tolof tolof ci wàllu ndox bi. Soo gisee noonu tax temps yi lu ñu mujj def.
Mais li gën a doy waar sax mooy ñi dendee ak lac de Guiers, à 0 mètre ak de Guiers, amuñ ndox. Loolu moom paradoxe dëggantaan la moom, kenn xamul loolu lan la.
Ñu ngi liggéey ci wàll boobu. Temps yi jël nañu ay, ñu ngi liggéey ak école doctorale eau usage eau bu université de Dakar ak IRD. Ñu ngi liggéey ci wàllu changement climatique lac de Guiers. Am na ay études yu ñu ciy def yoo xam ne rapport dina gën a bientôt, solution yi tam dina mun a ñëw, dinañu proposer décideurs yi ay solution yoo xam ne dina permettre yorleen mi gën a baax.
Monsieur Kempe, jërëjëf, ñu lay sant di lay gërëm. Mignane Diouf, ci yow la ñuy jeexalee jëm ci wàllum solution yi. Leen yéen ci seen i gëstu ak seen i xalaat, lan ngeen yaakaar ne moo mën a nekk ay solution ci jafe-jafe jot ndox bi askan wi di jànkonteel?
Jërëjëf. Solution yi en tout cas bokk nañ ci pour ñun d'abord ñu xam ne investissement yi ndegam sax am na, bari na, il faut que ñu yokk ko, orienté ko. Il faut que itam ci doxalin bi, ci gouvernance bi, ñu adopté gouvernance participative et communautaire boo xamante ni ñi tax ñuy indi ndox mi wala di ko jëlee fu sori, ñoom seen bopp war nañu mën a xam lan mooy solo ndox mi, lan moo ci jafe-jafe yi ak lan moo ci seen wàll ci sàmm ko, ci utiliser ko ci jumtuwaay yi gën a rafet. Ndax ndox mi Dëgg-dëgg kenn moomu ko te ñun moomuñ ko. Ñi ko moom ñooy ñi ko dënk te di waaj a ñëw suñu ginnaaw, mooy tubaab di wooye génération à venir. Loolu xëy na buñ ko taxawalee ci doxalin bi, solution yi mun na am. Forumu Dakar bi doon forumu solution. Xëy na mun na am ci yooyu solution ñu xam ne il faut que ñu delloo ndox mi ci loxol nguur yi. Nguur yi téye ndox, xam ne ndox ndegam dafa commencé ñàkk, dafa commencé di yàqu, waroon ko dénkaane, nan ko téye ci suñuy loxo. Mais nag téye ko suñu loxo itam, ça veut dire que état bi itam am démarche participative boo xamante ni dafay inclure collectivités territoriales yi, inclure consommateurs yi, inclure citoyens yi, inclure aussi lépp képp koo xamante ni organisme nga wala national wala sous-régional. Bu ma jëlee exemple tey sud CEDEAO ndoxam mu ngi joxe pratiquement ci Guinée Conakry mi nga xamante ni mooy château d'eau Afrique. Il faut que loolu doxalin bi ñu soppi ko, ndax li nga xamante ni moo ngan ko dund, ñëpp bokk ko, ñëpp bëgg cee yegg, kenn bugg koo manqué, dénkaane ko dafa wóorul.
Askan wi tamit ñu gis ci seen bopp bu baax a baax démarche inclusive bi ngay wax, ndaxte gis nañu yenn gox yoo xam te ne askan wi ñoo jukk ne Aquatech wala ay Flexeau nañ fa jógee, ndax kontaan nuñ ci ni ñu yore forage yi, ni ñu yore ndox mi. Loolu tamit problème la.
Loolu bokk na ci problème yi. Xam nga nga jël forage yu jàmbur, am na ci forage yoo xamante ni du état bi moo ko liggéeyoon. Man xam naa forage yoo xamante ni ONG yi ñoo ko tabaxoon. ONG mel ni Caritas, ONG mel ni World Vision tabax ko ngir tu askan yi fa nekk. Nga jékki-jékki donc adopté gestion délégataire, woo benn waaye nekk créer société, ma jox la ngay gérer ndox mi. Ñooñu ne ñun bëgguñu ku ñu gérer, ndax muñu suñu bopp mën nañ ko mën a gérer ni ñu ko daan gérer 10 at yi weesu, 40 at yi weesu. Ñu ne du ci dal. Loolu bokkul ci associé askan wi ak consommateurs yi ci li nga xamante ne mooy doxalinu état. Nañu delloo nit ñi seen forage, organiser leen, accompagner leen, assister leen, bàyyi leen ñu def seen tarification boo xamante ni tarification communautaire boo xamante ni dina woyof ci ñëpp. Rôle nguur mooy jàppale noonu, mais non pas jël ci seen loxo li nga xamante ne mun nañ ko téye, di ko jox keneen koo xamante ne société privée la.
Jërëjëf Mignane Diouf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax, moom Mignane Diouf nekk njiitu Forum social sénégalais. Del tam di gërëmaat Richard Kempé mi ñu àndaloon ci waxtaan wi, moom mooy directeur qualité, sécurité, environnement et développement durable ca kër ndox gi di Sen'Eau. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Matar Samb ci machine bi, ànd ak Abdou Thiam ak Aliou Ba ca production, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu leen di gërëm. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Ñu yenn ak jàmm.